Daayiratu Shakirin wa Shakirat moom lañ bind nii ci affichage, moom moo organisé siyaare bi. Daayira boobu ñuy wax daayiratu Shakirin wa Shakirat, ñoom ñoo ñaanoon sëriñ bi siyaare bii mu may leen. Bu ko defee daayira boobu am na njiit di Babacar Dramé nekk ca Gambie, moom lañu war a jox kàddu mu daal di wax ci turu daayira boobu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo mu fi teew ñëpp. Tey Seydina Muhammad sin xol dafa fees, daana nga mënoon nga ñu jéggal rek, waaye nag yéen a ma waxloo, yéen a ma jiital, ñu gën say tuuti gën a xeewu, ñuy feddali sin taalibe ci sëriñ bi ak mbooleem waa daayira bi. Sant rek la ñuy def, di yeesal suñu taalibe bu baax a baax a baax a baax. Ku nekk xam ne ne ki ñuy defal bis bii yeewoo na bis bu ëpp bis bii tey. Li mujj a wax ci ziyaare bi nga fi mujj a fekk, daf ne su ngeen ma ziyaare war ngeen ma ziyaare, su ngeen ma ziyaare war ngeen ma ziyaare. Li ñuy ziyaare nit Yàlla yi lépp mu ngi ci man. Muy daayira boo xamante ni dañu waroon bu bët sebbee ñu takku ñëw laaj Seex Baay fu tool yi ne, ñu dem bay dugub ji dellu, ñu ñëw góob ko. Loolu yëpp mën nañ ko def ndek xat-xati jamono. Moo tax ñu tànn bis bi pour ziyaare sin sëriñ. Dañuy wax ne sa sëriñ ki la jox tarixa bi at mi lu mu néew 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 war nga ko ziyaare ji ñaari yoon, te ñun benn bi daf ñu bëgg a tënk. Waaye nag foog ñu jukki, mënuñu ñàkk jukki. Sëriñ bi daan na wax ne Yàlla suñu borom moo njëkk jukki, kon dañuy jukki war a fa naa ba dum foofa ba darajaat. Waaye danañ sant bu baax a baax a baax Moustapha Touré suñu trésorier, nga xam ne lii yëpp moo ko waral, liggéey bu rafet bi nga xamante ni def na ko. Ki yor sa xaalis ren ba déwén dara manquéwul, génnee na xaalis ñu jënd dugub ñu dem nduggi. Li ma gën a yéem démb bañ àndee Ndey Xadi ak Ndey Ami bañ duggee ba pare ba gaay ne ndékkiwul, si poosam la jël yëkkati jox leen ñu ndékki, waaye joxu leen ci xaalisu daayira bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Suñu nijaay Mansour Dramé Dakar Kër Samba Amat, ñu ngi koy sant ci taxawaayam ci daara. Al Oustaz Serigne Dramé ci kër Madiabel al bi mu xaddam ci góor gi ka saalika na ko noonu. Al Oustaz Abdou Dramé bëggul sax ku tudd, waaye man foog ma tudd, sama yoon nekku ci, ñoo bokk ci daayira bi bu baax a baax a baax. Al Oustaz Mamat al muqaddam ci kaw la di kenn ci sëñ moom itam, ku ne fi nga taxawee, ku ci ne gannaaw sa cotisation da nga wàcc li bëri ñëw yëkkati def ci bis bi. Seydina Ousmane Sakho borom butéel yi, Yàlla na butéel yi gën a dem, ngay dawal 4x4 yi ñëw bu baax. Taalibe sëñ bi yeeyoo nañ ko lu ko raw, nañ ko topp rek gumba të lu tege ci yoon wi liggéeyal ko ñu seet. Wallaahi Malick Boy Kaolack di kenn ci muxaddami góor ka saale gën a ko noonu jëfam ak liggéeyam. Seydina Omar Dieng, Serigne Diop alxuraan, daaw bañ jógee fii ba ñuy génn la génnee 12 000 francs am teg ka saale ga. Seydina Omar Dramé sama mag ñu ànd jóge am lim def si bis bi moom duñ ko tudd, day mel ni dañuy kañ seen bopp te kañ sa bopp baaxul. Suñu papa Serigne Dramé mu ngi ci tante bi mi nga xamante ni gannaaw yàlla bu ñuy taxaw fii di wax moom la, moo ñu fi indi ñu jàng alxuraan, jël wér da jot ñu jël tarixa bi si sëñ bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Yaay daayira bi soxna Oulimata Senghor, gannaaw buñ defee li nga xamante ne def nañ ko ba pare, jënd suñu dugub, def lu war si bis bi yëpp te dërëmu kenn dugul ci. Muy daayira bu yii ndaw nag, matul fanweeri nit, waaye ñëpp takk. Léegoo-léegi Moustapha Touré ne ma woo naa diw amuma ko, ma ne ko appelaat ko. Diw may oo ne ma nangam, Cheikh Ibrahima ay oo ne ma nangam, ma ne ko génnal online bu ko wëyu, bàyyil noonu programme bi bañ agsi. Ñun xaalis la ñuy ut, daara ji moo ñu tax a jóg. Sëñ bi maa ngi koy nettali Mamour Samba bërki démb, ma bàyyi ma guddal tuuti. Muy guddig alxames, dama tëdd ba julli fajar génn, nettali naa ko Seex Baay mii, ba julli fajar tëddaat tuuti, sëñ bi ñëw jàkkaarloo man jaxaran ne ma yéen a ngi ci waajaayu bis bi. Ma ne ko waaw, mu ne ma lépp mën na, tàllalal say loxo ma ñaanal. Wallaayul ki dama jóg de taal sama oto ne maa ngi dem ko Sambarxe, ziyaare bi mën na. Kon Seex Baay ñu ngi lay ziyaare li laay war a suuli ngir sa barke Baay. Gannaaw bañ defee lu ñuy def ba pare nag, wallaahi li lañ des xeeb ko, yëkkati ko, ziyaare la ko. Bu la neexee boole ko am na kos ko léegi nga ñaanal ñu, ñu liggéey ba déwén. Waaye ziyaare bi du fay ba pencam yàlla. Yàlla nañ dem ba sin sëdi di ko def bu baax a baax a baax. Maam kontaante bu baax a baax nag jàkkaarloo sama maam mu sama xarit borom gunjul, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ñu.
Nga bëgg sa mbokk boo xam ne nekkul fi mu mën a topp programme bi ci lu muy demee, nga xam ne dara la dugg ci rëcc, na dugg ci YouTube wala Facebook mu daal di bind site internet yi yëpp ay télé la yoo xam ne ñu ngi koy def direct. TST fii bu ci duggee mën na ko seetaan Facebook, mën na ko seetaan YouTube. DKN TV mooy télé Xidmatu Nooreyni, benn daayira bu nekk ci kër gi.